Auzu billahi bismillahi. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp, di ziar Sëriñ Muntaxa Mbakke, suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ak mboolem jullit yëpp. Comme ni ngeen ma ko xamee, Sëriñ Moustapha Amar, ñu gën maa xam ci borom Thiès, moo fas yéene ñëw tey nag wax ak ñi nga xamante ni ñoo may suivre ci internet bi ci àdduna, juste pour envoyer benn message lu tolloog 7 minutes. Ndax ku ne xamee na ma ci média, ku ne xamee na ma tamit ci l'homme de média, ba tax na bu wax jotee ma wax ci yu baree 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 bare, xamee nañ ma ko ci wàllu showbiz ak yeneen ak yeneen. Kon situation réew mi bu tollee fii, faaw ñu wax ci. Am nag lu ñu naqari, ndax dañuy doomi sénégalais, juddoo fii, yaroo fii, suñuy maam ak suñuy lépp defee ko fii. Kon bu nu amee ci loo xamante ne dañ koy dund 3 fan yëpp, 4 fan yëpp, ñu gis ko mu mettitlu, faaw ñu génn wax ci. Ndax danoo am ay taalibe, am mbooloo moo xamante ne dañoo yaakaar ci ñun, ñi nekk à l'extérieur, ñi nekk ci biir réew mi. Buñ la déggul nga wax rek, dañ naan la sëñ bi lan moo tax waxoo. Te kat ñoom ñi nga xamante ni dañoo jokk ci yow, te bu dara masaana am nga wax ci, buñ la gisul ci lu mel nii rek, faaw nga wax ci. Li ma ciy wax nag mooy ni situation bi, kenn ku ne xam na ni diggante Macky Sall ci réew mi ni muy doxalee ak jamono yii si Sonko yu demee noonu. May lancer benn message rek, adressé ko bu baax le président Macky Sall, di ko xamal ni que moom la fi Yàlla teg, moom mooy le gardien de la constitution, mooy chef suprême, mooy ki nga xamante ni tey jii moo jiitee arme bi, moo jiite ñëpp. Ginnaaw bi ko fi Yàlla tegee nag, na fàttali ko bu baax a baax a baax a baax li ko fi tegoon ak ñi nga xamante ni ñoom leen fi jële woon, ku ci mel ni ay Abdoulaye Wade, Abdou Diouf ak Senghor. Ñu ñëw tey fal ko, sénégalais yi tànn ko, yaakaar ko. Am naa yaakaar ni tey jii wuru woon a tas doomu yaakaar doomu sénégalais yi, waaye tey li mu def doomu sénégalais yi yaakaar gu tas la. Ndax mooy lan? Macky Sall ak lu mën a am tey jii, kun mën a yàqal ak képp koo xamante ne rey nan ko wala lu mën a doon, tey jii moom mooy njaag. Ndaxte lan moo tax ma ne moom mooy njaag? Moom moo waroon a génn wax tey jii. Bu ko neexoon jàmm am ca ba muy am benn fan, su ko neexoon tey jii dara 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 dara, su ko neexee dëkk bi tàkk, su ko neexee dëkk bi ne selaw, ndax moom mooy lépp. Kon Macky Sall, yaakaar naa waroo woon a seetaan sax yëf yi di yegg ba fii. Man nag xaw ma Sonko, mësuma gis Sonko, mësuma dégg Sonko, du ma PS, du ma PDS, du ma APR, du ma Pastef. Askan bi tax moo tax may wax. Lii fi am fan yi ñaaw na lool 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 lool. Président, bul fàtte ni jamono yële jàll, Charlie Hebdo ca bitim réew, am na si ngoo xamante ne dañ leen a royoon, te da nga fa demoon jàppale Charlie Hebdo ne yow je suis Charlie, ànd ak ñooñu. Tey ñu rey sa doomu sénégalais lu toll ci ay 8 wala jëm kaw 10 wala 13 ci ay doomu aadama, ñu rey leen, génnoo wax ci loolu. Président, ñaaw na lool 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 lool. Te bul fàtte ni askan bi la fi tegoon tey jii, ñoom buñ la xëyee rek doyal ci yow rek, bay boo rek nga xamante ne yow mii kat Yàlla jeexal na sa nguur. Macky Sall, am nga déception, bett nga ñu. Man nag may ki nga xamante ni damay jéggulu askan bi. Ni may jéggee askan bi mooy jéggulu sénégalais yi, mooy bokkoon naa ci ñi nga xamante ni yëkkati naa ko sama carte, votel la ko fële sa Thiès. Lépp loo masaana nekk ànd naa ci, waaye loolu dama koy tuub di ko jéggulu askanu sénégalais yi. Lu mu mën a doon ak lu mu mën a am, moo xam Adji Sarr la, moo xam Sonko la, moo xam lu mu mën a doon rek, ba ci yëf yi amee rek nga gis ñu nar a commencé rey nit wala ñu yàqal nangam rek, ca nga waroon a delloo lépp rek ci jàmm ak lu mën a doon. Ndax yow yaay gardien de la constitution, yow yaay wax ni lii na am, yaay wax ni lii na deñ. Kon am na yu baree bari bari yoo xamante ni tey jii yow yaay li nga xamante ni yaa waral coow li. May nag lancé bu baax a baax sénégalais yi nga xamante ni tey jii ñooy jóg di yàq, nanu fàttali ko bu baax ñi nga xamante ne xëy na ay boromi magasin lan, xëy na ay boromi alal jàmbur lan. Dëgg la naam, du c'est la première fois la masa am lu mel noonu. Gilet jaune dugg na ci ay dëkk ca bitum réew France, yàq fa ay magasin. États-Unis benn rayee barki démb ki nga xamante ne moom mooy George Floyd, gis nañ ci ñuy dugg magasin yu demee noonu. Loolu du Sénégal moo ko njëkkee, du moo ko mujjee. Ñii fi nekk di def loolu dun ay assassin, dun ay reykatu nit, dun ay ñoo xamante ne tey jii kat ay agresseur, déedéet. Seen xol moo naqari, seen xol moo naqari, metti benn ci man mii. Macky Sall nag, Sénégalais yi muñal na la lu baree baree bare bare, muñal na la lu bari. Boo xoolee couvre-feu bi ba mu commencé ba léegi, tëj nga ñu, ñu nangu, def nga couvre-feu, ñu nangu, lu ne lu ne lu ne loo ñu mas a def rek ànd nañ ci ak yow ba mat sëkk.
Ñi doon def ay bis, moo xam cérémonie religieuse, moo xam màggal, ñu ci bari bàyyi leen seeni bis. Ñi nga xam ne dañoo demoon ci bis di tànt, kenn tàntatul. Ñi nga xamante tey ji dañ daan dem si bis yi di jàng, kenn defatul. Topp loolu, dëkk bi metti, nit ñi du dund xiif ak mar. Looloo waral tey ji nga gis nit dem dajj magasin jàmbur, génn ca bagage ya, dem sàcc ko. Du dara lu dul ak xiif moo tax ñu def loolu. Sénégal doyal nañ ci yow. Dinaa la xamal nag benn mbir, mooy doomi sénégalais. Man de li taxoon ma votel la ak li taxoon ma jàppale woon la, lenn rek la woon, mooy damaa gisoon ni jamonoy Ablaye Wade dañ noonu la bunu xatal di la toroxal. Looloo taxoon ma ànd ak yow, ndax sénégalais bëggul kuy toroxal nit, bëggul kuy mettital doomu aadama. Benn ci man nii nga def nii nag tey Sonko, nit ñëpp ànd ci ak moom. Bari na si genn wàll gi ñu ci bari duñ woon ay Pastef, ñenn ñi ci APR lan, ñenn ñi ci PDS lan, mais am lu leen naqari lu bare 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 depuis corona bi, depuis ak yeneen ak yeneen, moo tax tey ñu génne ko di ko manifester. Yow de bi lay fal danoo jàppoon ni doomi sénégalais li nga nekk fii ci biir réew di juddoo fi, defe fi sa lépp, jànge fi, ñu jàppoon ni tey jii boo ñëwee da nga ñu mën a jàppale, dimbali ñu, yërëm ñu. Waaye Macky Sall tey jii bett nga ñu, bett nga ñu lool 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 lool. Te encore une fois maa ngi jéggulu nag bu baax sànni carte bi nga xam ne mas naa la koo def, di ko jéggulu bépp sénégalais boo xam ne yaa ngi may dégg tey, yaa ngi may dégg ëllëg. Macky Sall, ni ngay doxalee réew mi neexul tey, neexul ëllëg, parce que yow ku wax nga jàpp, ku def dara nga jàpp, lu waay dox. Mais nag loolu bu yàggee nag ba yàgg ñu ni lii nag doxalin dictature la. Bu yàggee tey jii ñu ni lii doxalu dictature la. Su ma sañoon de wax dëgg Yàlla, da nga dem ci dem bu rafet. Li ñuy wax nii dem ci demin bu rafet nag mooy demee ko comme ni nga xamante ne tey jii kat am na ci yeneen président yoo xam ne mën naa cee tudd seen tur, ku ci mel ni Léopold Sédar Senghor, ku ci mel ni président Ablaye Wade ak ñeneen ak ñeneen. Am nan way, am nan way. Mais yow mii de ni nga nar a demee tey jii, ni nga nar a gañee ci génne ci nguur gi, demeen wu ñaaw la. Loolu nag dama ne woon dinaa jég génn rek wax. Damaa dégg nag boobu ba léegi ñu naan kilifa yi waxuñu, kilifa yi waxuñu. Aha kay, kilifa yi ñu ngi wax. Dafa fekk ne xëy na am na ñu mën a wax ñu dégg leen ci kaw, am na ñoo xamante ne ñu ngi def ci suuf. Ñu ngi jéggalu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre, di baalu ñëpp tey baal ñëpp. Kii nga xamante ne nag mooy soxni Seydi Adji Sarr, maa ngi koy xamal ni ko ak lu mën a am, ndax man xamma lan moo am, waaye lu mën a am lu nekk rek, lu ci mën a am tey jii war na cee xool bu baax a baax a baax a baax Yàlla. Député yii fi nekk nag du ma finir mukk te tudduma leen ko. Nan xam ni askan bi moo leen fi teg, nan xam ne askan bi moo leen fi teg, président tegu leen fi, askan bi moo leen fi teg. Te kenn ku ci ne boo deewee yow rek ak sa bàmmeel. Bàyyi leen xel loolu, bàyyi leen xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Mësuma cee far ci kenn wala ma ciy jàpp ci kenn. Man maa yëkkati ko woon sama carte sànnil la ko, waaye tey jii réccu naa li ma xamante ne tey jii defoon naa ko. Dëkk bi tey jii tàq na, ñenn ñi ñàkk nañ seen alal, ñenn ñi ñi nga xamante ne seen i magasin sàcc nañ ko. C'est à cause de kii? Loolu lépp nag yow yaay njiit. Ndaxte lan moo tax ma ne yow yaay njiit mooy tey jii bu la neexoon jàmm am, bu la neexoon tey jii nga génn bàyyi yooyu yëpp, dossier yëpp. Gendarme yi nag lay mujjee, ñi nga xamante ne ñooy jàpp nit du ko tiim. Ay waay waay, bàyyi leen xel ni da ngeen ci am ay frère, am ci ay sœur, am ci ay yaay, am ci ñoo xamante ne tey jii kat ëllëg man ngeen leen a dóor bal, dóor leen bal vrai. Tey jii ñu wëlbatiku ñooñu ngeen di dóor bal ñuy seeni rakk wala ñuy seeni nijaay. Bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Jàkkaaroog nit, man de waxuma la dara, waaye pondeuse rek, li ñuy wax ginaar pondeuse rek, pour ma rey ko rek problème. Rawatina nag ngay jël bal vrai di ko tiire nit, di ko ko dóor. Loolu ñaaw na lool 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 lool, ñaaw na lool lool lool. Te loolu war nga ciy gën sachet ko mu dañ une bonne fois. Waaw, loolu daal laa amoon ci lu may wax, di jéggulu ñëpp tey baalu ñëpp, di ñaanal képp koo xamante ne yaa ngi suivre vidéo bi, Yàlla def ci réew mi jàmm, def ci réew mi jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Na ma ñëpp baal. Di santaat bu baax nag journalistes yi, parce que journalistes yi vraiment ay jàmbaar lan. Journalistes yi moo xam ci média la, moo xam ci écrit la, moo xam lu mu mën a doon, ay jàmbaar lan. Parce que xeex bi bu jotee da ngay gis ñu dugg foo xamante ni tey ji dañ leen si gaañ, yàq seen matériel, lacrymogène yi dal leen. Boobu ba léegi ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, yéen mbokki journalistes yi, yéen ñëpp, di baalu ñëpp, na ma ñëpp baal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tabarakallah.